A'uudu billah, bismillah, wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Kaset bii dañ ko tudde xàmmee say farata. Ñu tàmbalee ko ci buntub laab, ci ni ko sëñ bi andee ci tasawudu sixaar, muy wéy nag ba ca buntub asaka. Ñu bëgg ku boole kaset bii tudd xàmmee say farata ak boobee tuddoon gëm ci lislaam, man caa tàmbalee xam sa mbirum diine. Ndax léegi moom li sëñ bi santaane muy kenn ku ne farlu ci xam lam mënta ñàkk a xam ci mbirum diineem dafa jàppandi lool. Daanaka jërut ngay fab sab téere ne damay dem jàngi. Bu amee jot baax na, waaye boo amul jot bu la yitteelee rek mën nga daal di xam bu baax a baax la nga yittewoo xam ci sa mbirum diine ni ko sëriñ bi santaane. Sëriñ bi dafa tàmbalee ci wax ne laab day ñun ñu nekk ci yoonu Maalik dañ koo jàppe lu war mënta ñàkk. Alquran ak hadiis ak mboolem boroom xam-xam yi maase nañu ci loolu. Mu ne sax bu ñu nee julli mënta ñàkk te balaa jullee baax laab da koo jiitu, daal nañu xam ne kon laab mënuta ñàkk. Mu ne kon nag ku nanguwuta laab mel ne mu war a jàpp te nanguwuta jàpp, ñu wax ko mu ne moom dafa tàyyel rek moo tee muy jàpp. Dañ ko yemaleeg ka tàyyeloon ba du julli. Dañoo waxoon ne ku tàyyee la julli ba du julli, bu julli jotee dañ koy taxawal ne ko jullil, julli mënta ñàkk. Su bañee ñu koy digal di ko digal di ko digal ba nga xamee ne waxtu wa daanaka mëneesu caa julli benn rakk sax bu sotti. Bu nanguwut a julli nag ñu rey ko reyu géttan. Reyu géttan mooy ba tey jàpp nañ ne ab jullit la rek, ak jullitama ñaaw, daañu ko sang sang ko, jullee ko, sul ko fa jullit ña. Waaye duñu taamu nag waaju baax mbaa mbooloo teewe rob ba, dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba ndax keneen bañ a def lu mel ne loolee mu def. Kon nag ka taayee la laab buñ ko toppee topp di ko digal muy bañ ba fañ mën a yem te delluwul gannaaw rek ñu rey ko reyub géttan. Bu ñu nee laab, laab day ñaari wàll yu bokkut. Laabug bañ a julliwaale sobe soo xam ne mën naa tàggoog moom, ñu koy tuddee laabug xabas, ak laabug xadas ñu koy wax laabug toj. Daañu wax lan mooy laabug toj. Laabug bañ a julliwaale sobe nag moo gën a woyof ay mbir, ndax am nañu ne sax ñàkk a julliwaale sobe sunna la suñu sopp lool rek, waaye bu ko tayoon sax julliwaale sobe itam du tee julli ga baax. Waaye nag li gën a wóor ci yoonu waa Malik mooy ñàkk a julliwaale sobe sart la boo xam ne mooy tax julli gaa baax, ndegam kooka mën naa tàggoog sobe sa te it fàttewu ko. Ndegam rek fàttewu ko te mën naa tàggoog moom, bu julliwaalee sobe sa day mel ne julliwut. Su ko fàttee nag ba julliwaale sobe mbaa sobe sa da ko mëntoon a dindi ba julliwaale ko, kon julli ga baax na. Daañu sopp rek li fekk waxtu way jeex su ma nee tàggoog sobe sa baamu julli ga, ñu sopp rek mu baamu julli ga gannaaw ba mu tàggoog sobe sa. Kon nag du mën a ñàkk nga xàmmee yan ñoo di sobe ak yan ñoo nekkul sobe. Nga dégg kon ñu waxal la Li ëpp ci xeeti sobe yi mën ngaa jëkkee saw ak xayta bàyyi ko ci doomi aadama ci boppam, sawam ak xaytaam sobe la. Kon ku yore gone na xam ne lay bàyyi ko ci gone ga ci saw mbaa xayta sobe la. Su fekkee day ku farloo farlu di wattandiku sobe, lu ca rëcc taq ko ca daañu ko ko jéggal mu julliwaale ko. Waaye nag bu dee ko sàggan nekkul ku farlu, la koy taq ci saw mbaa xayta bàyyi ko ca gone ga kenn du ko ko jéggal. Lañ gën a taamu nag sax mooy mu wut yére yoo xam ne bu dee bëgg a julli rek sol ko, bu jullee ba noppi summi ba ba muy julliwaat. Nga teg ca deret, moo xam dereti rendi la wala yaram waa gaañu rek muy nàcc, wala dereti mbërëg koy wax reegal, wala dereti am doom, yooyu yëpp sobe lañu. Dëtt ba tey sobe la, moo xam day dëtt ji jaxasoog deret am day dëtti kese. Li ñuy wax maniyu, ndoxu maniyu, maanaam ndox mi Yàlla def ci góor ak jigéen te bu ñu jotee mën na caa jaare moom Yàlla ama doom seen diggante, ndox moomu sobe la. Nga teg ca madiyu. Madiyu ndox mu weex la moo xam ne day loyox. Loyox mooy ñàkk a far, mi ngi ëpp a génn ci góor gi bu dee xalaat ni góor ak jigéen di jotee ci sawukaay wala muy xool jigéen lu yàgg, ndox moomu nag sobe la. Te it dañoo digal képp koo xam ne génn na ci moom mu raxas sawukaayam tàmbalee fa mu saxe ba fa mu yem, fa ca taq ak fa ca taqul ñoo ci yem. Te bu doon beneen sobe moom fa mu taq rek kay mata raxas, waaye fu mu taqut du mata raxas. Wëdd itam sobe la, moom nag ndox mu weex lay doon di génne ci sawukaay bi, waaye moom day far, du nekk lu loyox, day far. Ngi ëpp génn ci bu kooku amee sedd wala xëy na mu wéradi woon ba deretam wàññiku mu toll ci ak tan. Xëy na it ñu ne bu dee ko demul ci wana wa diir bu yàgg-yàgg li ñuy wax seere, su demee bay saw ba ca mujjug saw ma ndox mu weex moomu te far génn ci moom, mbaa mu dem sax bay jàpp mbaa mu jàpp ba noppi mu génn, loolu moo tudd wadd yu sobe la. Manees naa takk ne lépp loo xam ne yoon daganal na ku ko lekk te xamuñu ko ci lekk sobe, kenn joxu ko itam lu am sobe mu lekk mbaa mu naan, lay bàyyi ko ci moom ci saw mbaa xayta, rawante na soow ma laab na. Loolu moo tax sunu mag ñi daan fajoo li ñuy wax mbéeru. Mbéeru mooy teel a dem ca xar mu jigéen ma yee ko mu jóg, bu dee saw nga taataan saw moomee di ko naan di ko fajoo. Loo xam ne nag yoon nangu na ñu lekk ko, waaye nag dañ koo xam ci jëfandikoo sobe, mel ne ganaar. Ganaar day kon mbaa lu ko nuru buñ ko yeewee mbaa ñu tëj ko ci benn barab di ko xonte loo xam ne lu laab la, saw maag xayta ya lépp laab na. Mel ne ganaar yu polaay yi noonu lañu mel, seen saw seen xayta laab na, ku mu taq du jara dindi, ku ko seexlu wutit mën na koo booleeg butiit ya lekkaale. Waaye buñ bàyyee ganaar ga muy wëtt nag, buñ ko gisut mu lekk sobe it dañuy jàpp ne moom jëfandikoo na ko ba lay bàyyi ko ci moom ci saw mbaa xayta lépp sobe lay doon. Man ngaa takk nag foofu ne lépp loo xam ne yoon daganal na ku ko lekk, jëmmi soow ma dal nay laab, moo xam Dana lekk sobe, moo xam du lekk sobe. Yow mi ko moom sax boo ko doon xonte sobe itam du tee jëmmi soow ma laab na. Lépp loo xam ne nag yoon dafa araamal ku ko lekk, mel ne mbaam, jàppal ne soow ma ak saw ma ak xayta ya lépp lépp sobe la. Loo xam ne nag yoon àggul ci araamal ko, da ko tudde li ñuy wax sib. Sib mooy moytu ga moo gën, waaye doguwuñ ne faaw nga bàyyi ko. Bu dee ci yoonu Maalik nag, lépp loo xam ne am na ab sell di fàdd mel ne muus ak yu bari mel ne moom, dañoo sib ku leen lekk. Yooyu nag seen saw ak seen xayta sobe lay doon. Seenum soow nag, seenum soow dañu koy sib. Taamuñ nga lekk soow ma mbaa nga ne nga naan soow ma.
Ba tey bu la taqoon ñu sopp nga dindi ko bala ngaa julli, bañ koo julliwaale.
Ba tey nga takk foofu ne lépp lu Yàlla sàkk mu amee deret, deret ji sottiku te muy bare bari, mel ne ganaar ak xar ak yi nga xam yépp rek, loo ci xam ne xës na medd dañuy jàpp ne léegi sobe la. Lépp itam lu ca bàyyikoo ni ki ay lor wala ñandaxiit wala rongoñ wala sax mu nen gannaaw ba méddee ba noppi, loolu lépp sobe la.
Ba mu des nag doomi aadama. Doomi aadama bu faatoo itam teewul jëmm ja laab na. Loolu moo tax jigéen bu yoree gone mu faatu ci ay loxoom te taqul seneen sobe, mën na koo yor di julli te du wàññi dara.
Lépp lu Yàlla dëkkal ci ndox du ko génn, bu meddee itam laab na. Lu Yàlla sàkk nag te amul deret ji sotti ko, mel ne aw sax wala mbóot wala jiit, bu meddee itam teewu koo laab. Mel ne su meddee taq la nga julliwaale ko du wàññi dara. Waaye nag laab googu kat du laabug lekk, ndax loolee day aajowoo rendi mooy tax mu dagana lekk. Man naam sax nga ne waaw yooyu moom lu mel ne aw sax niñ koy rendee, rendi ga mooy lépp loo jàpp ne boo ko defee mu gaaw a dee, boo ko defee te jublu ci rendi rek loolaay rendi ga nga daal di koy mën a jëfandikoo. Am wàccu, ku lekk wàccu ko mbaa mu naan wàccu ko, su fekkee ne ñam wa mbaalam naanoon soppikuwut na meloon rek la mel, kon ba tey laab na. Mel ni boo sibru woon naan rek daal di wàccu, nga xam ne ndox ma soppikuwut, bu la taqee itam du jara dindi, mën nga koo julliwaale. Waaye nag wàccu moo xam ne xës na soppiku melatut na meloon bañ koy lekk mbaa bañ koy naan, sobe la, faaw bu la taqee nga war koo dindi te kenn du ko mën a lekk, bu dee naan kenn du ko mën a naan.
Lépp luy màndal te nekk ndox muy sottiku sobe la. Loo xam ne nag dana di tàggali nit ak sagoom, waaye nekkut ndox muy sottiku, mel ne xob mbaa ay doom, dañuy jàpp ne laab na. Bu ko julliwaale woon mbaa dara taq ko ca itam du tee julli ga baax na. Yooyu moo di xeeti sobe yi nga xam ne loo ci mën a tàggool rek doo ko sañ a julliwaale ci tey. Boo ko julliwaale ci tey rek julli ga du baax. Bu dee nag sobe soo xam ne mën laa tàggoog moom, jéggal nañ la ko, danga koy julliwaale te du wàññi dara. Ci gàttal sax bépp sobe boo xam ne bu naqaree wattandiku la rek jéggale nañu ko. Mel ne koo xam ne guddi mbaa bëccëg danay am sobe su bàyyikoo ci buntu suufam mbaa ci buntu sawukaay ba, taq ko ci yaram mbaa ci yéreem, guddeeg bëccëg bi daal lu néew néew loolu dal ko benn yoon.
Na xam ne loolu jéggal nañ ko ko, mën na koy julliwaale.
Bu doon julli nag ba ci biir mu fàttaliku sobe su nekk ci yaramam mbaa ci yére mbaa fa muy jullee, te waxtu wa yaatu ba nga xam ne mën naa tàggoo sobe sa amaat ci ab ràkka, kon day war mu dagg julli ga tàggoo sobe sa daldi tàmbaliwaat julli. Ba tey bu dee julli li fekk muy sëlmal, bu sobe rëccee dal ko itam di sobe su tooy mbaa muy suwaw soo xam ne ba mu ko dalee barastikuwul daanu, dafa dugg ci biir yaramam mbaa ci biir mbubbam, àtte bi benn la. Bu waxtu wa yaatoo na dagg tàggoo sobe sa tàmbaliwaat julli. Bu waxtu wa xatee nag ba tàggoo sobe sa am ci rakk xaju fa, di wéy rekk ca julli ga. Kon nu jàll ci laabug xadas, ñu koy wax laabug toj. Jëmmi toj ci boppam doonut loo xam ne mënees na koo làmb daj ko mbaa ñu mën koo xool gis ko, waaye mënees naa takk ne ku ñu ne amee nam toj lañ koy digal bu ko defee rek ñu jàpp ne toj ma yëkkatiku na, am na laab gañ ko santoon. Te loolu mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu, bu ko tiim waree mu tiim. Ci misaal, bu demoon ca wana wa lay génn génn, moo xam saw la moo xam xayta la, mu daal di koy raxas ba mu set. Kon xam nga ne jëmmam amatul sobe, waaye dañuy wax ne daa amee am toj, sañu te songu julli mbaalu ko nuru. Bu fekkee nag jàpp rek ko war, yooyu jamono bu jàppee rek ñu ne kon am na laabug toj, dal nay mën a julli ak lépp lu ñu sartoon laab gu demee noonu. Moom laab gii nag dañu ko diisal lool, nga xam ne duñ ci jéggale ak fàtte. Su ko fàtte woon dal di julli, maanaam sax mu julli julli yu bare bari door a fàttaliku ne moom kat amewutoon am njàpp, ko it julli ya genn du ca baax. Day def la mu war a def, moo xam jàpp la, moo xam sangu farata la, moo xam tiim la, te xam ne lépp lum julli woon rek moog lum julli wutoon ñooyam. Yaari laab yépp nag ñooyamoo ci ndox lañ koy defe, te it ndox ma dañuy sart muy ndox moo xam ne na ko Yàlla sàkke rek noonu la mel, melowa mbaa cafka ga mbaa xet ga dara soppi ko wu ca. Lu may nag bu fekkee la ko soppi Yàllaa ko booleeg ndox, doomi aadama mënu ko woon a moytu, mel ne fa ñuy génnee ndox ma ci boppam moo soppi ndox mi am lu mu saf mbaa am nu mu mel, mbaa ndox mi ba muy wal fa muy romb moo ko soppi, wala ndox mi fa dend ak moom medd dafa nekk mbaa fu ñu defaree der ba tax loola soppi xetuk ndox ma, mbaa sax loola dafa juddoo ca ndox ma mel ne walax njaan wala mbaalaa mbaal, loola moom du yàq dara ci ndox ma. Waaye daal loo xam ne jàpp nañ ne doomi aadama mën na koo moytu, bu soppee ndox ma rek dal ko yàq ci wàllu jaamu Yàlla, mel ne suukar dem ca wala café mbaa yi nga xam yu bare bari, lu ko ca soppi rek dal na ko yàq ci wàllu jaamu Yàlla. Daañu tàggale nag ne la ko soppi bu dee lu laab mel ne soow dem ca wala café, kon laab na ci boo bëggee naan wala sangum tuwaalet mbaa lu ko nuru niki togg, waaye nag doo ca mën a jaamu Yàlla niki jàpp mbaa sangu farata mbaa dindee ko sobe. La soppi ndox ma nag bu dee sobe mel ne am saw wala xayta moo ca dem, kon ndox ma yàqu na, mu ne su ko jëfandikoo ci genn wet lu may suuxate ko lu mel ne garab. Waaye doomi aadama moom ndab la defoon loolee sax bu ko yittewoo Da koy raxas njëkk door koo mën a jëfandikoo. Nga jàppale foofu ne bu la sobe taqee ci sa yaram mbaa ci sa yére mbaa fa ngay jullee nga di ko dindi, danga koy dindee ndox mu mel ne mi ngay jàppee, waaye boo ko dindee rek ndox mu soppiku mel ne mu am saabu, jëmm ja dana deñ, waaye atte ba dafay des. Atte ba dafay des mooy ba léegi dañuy jàpp ne bu dee sa yarama mënagulaa julli, bu dee sa yéree mbaa fa ngay jullee itam mook loo dindeegul sobe sa ñooyemoo. Kon bu la neexee bu la sobe taqee ci yaram mbaa ci sa yére mbaa fa ngay jullee nga fóote ko saabu mbaa ndox mu la neex, waaye nag boo noppee dangay awale ci kaw ndox mu mel ne mi ngay jàppee, loolaay dindi atte ba nga xam ne kon léegi laab na ci jëmm, laab na ci atte. Waaye li fekk awale woo ci kaw ndox mu mel ne mi ñuy jàppe rek atte ba dafay des, mel ni lañ la santoon defe googu te it mën laa julli. Mel ne tey boo yàkkamte woon dem ci wana wa te amoo ndox mu mel ne mi ngay jàppe, mën ngaa yóbbu ndox mu soppiku, waaye nag dangay fexe gannaaw ba ba am ndox mu laab mu mel ne mi ngay jàppe, daal koy awale ci kaw cër ba, du aajowoo raxas. Niki fete bu dee ay yére du aajowoo fete mbaa bës mbaa dara, ndegam jëmm ji dañoon na dangaa bëgg rek àtte ba nag léegi dañ, boo awalee ci kaw ndox rek mu daldi doy. Ba tey nay seetlu buñ ko nee sangul mbaa jàppal mbaa dindil sobe, bu amee lu taq ci yaram wa loo xam ne bu sottee ndox it ndox ma du jàll, mel ne kol gu am doole wala xeeti balanko yi ñuy fare mbind mi, da koy dindi ba noppi doora jàpp mbaa sangu. Ba sax bu tëre woon lool lool jëmi ab tër moom du sobe, waaye nag bu tër ba àggee ci bu sottee ndox du jàll ci deru yaram wa, faaw mu war a dindi tër ba ba noppi doora jàpp mbaa mu sangu. Loolu moo tax ñu naa jigéen war nay moytu emaay. Emaay dañ ne daa am doole ba bu tegoo ci kaw weewa day dox diggante ndox maak weewa. Képp ku emaay rek bu dee jàpp mbaa muy sangu farata war na koo dindi ba mu set doora jàpp mbaa doora sangu. Ba tey nag bu dee bëgg a jàpp mbaa muy sangu farata te fekk mu takk ab jaaro, am nag teqale. Bu dee jaaro boo xam ne moom daa yolom, fa mu nekk dana ko raxas ndox ma àgg fa bu baax, loola doy na. Waaye bu dee jaaro bu dëgër lool dang nga xam ne fa mu tëdd du ko mën raxas ndox ma du fa àgg, nu seet bu dee jaaro boo xam ne yoona ko may mu takk ko, ni ki góor takk jaaro xaalis boo xam ne ëpput na mu war a toll, kon bu dee sangoo bu dee jàppa lu mu dëgër dëgër mën na koo bàyyi noona, du jara dindi. Lu may nag muy tiim, tiim moom ku koy def day dindi jaaro ba mu takkoon, ak bu fekkee takkoon na montar mbaa jara mbaa lam yépp na ko dindi. Jigéen moom mën naa takk jaaro xaalis, mën naa takk jaaro wurus. Kon jaaro ba mu takk lu mu dëgër dëgër du aajowoo dindi bu dee jàpp mbaa muy sangu farata. Jàppal nag ne jaaro bu bàyyikoo ci weñ gu ñuul nag mbaa përëm dañ koo sib, maanaam moytu ga bañ koo takk moo gën. Tey dañ koo sib ci góor, sib ko ci jigéen.
Jaaro bii ñu sib nag mook ba ñu araamal ñooyam ci ku ko takk te mu dëgër këng këng, moo xam dangay jàpp moo xam dangay sangu farata, war nga koo dindi. Ndegam boo ko dindiwut fa mu tëddoon ndox ma du ca àgg.
Nga jàpp bu baax ne góor moom suñu të takk ab lam wala ceen bu bàyyikoo ci wurus mbaa xaalis. Jaaro itam moom góor mënta takk jaaro wurus mbaa jaaro boo xam dafa jaxasoo lee di wurus lee di xaalis.
La mu sañ a takk daal mooy benn jaaro xaalis boo xam ne boo dee seet diisaay ba na manki 6 ngaraam, ndax dañ ko ne la nga sañ a takk muy jaaro xaalis na tolloog rek mbaa mu yées 2 dërëmi yoon. Jàppal nag ne 2 dërëmi yoon la ko manki 6 ngaraam mooy 5 miligramme. Kon daal góor moom jaaro xaalis ba muy takk na yées ci diisaay 6 ngaraam. Te it ñu jàppale foofu ne góor kat benn jaaro rek la mën a takk, waaye suñ te boole takkandoo ñaari jaaro. Bu ko neexee nag mu am ay jaaro yu bare bari, waaye da cee takk rek benn. Bu yàggee bu ko neexee tekki ko takkaat beneen.
Daa bari nag ñuy takk lool ñaari jaaroy xaalis ci góor ñi, xëy na ñàkk xam waral ko, waaye daal net li bi Sëriñ Alaaji Mbàkke andi ci téere bi mu tudde Garabug Tuuba te cay dajale waxi sëriñ bi, boo xoolee xëtu 137 andi na ca net li bii mu tàmbalee ci mas naa am ku takk ñaari jaaroy xaalis ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la, mu ne ko lu tax nga takk ñaari jaaro yii te góor benn la war a takk? Mu ne ko benn bi day sab jaaro, bi ci des jaaro maam Ceerno la. Sëriñ bi ne ko xoolal bu la ci neex nga takk ko te tekki bi ci des. Ba mu ko defee ba noppi sëriñ bi ne ko takk samab jaaro mbaa takk jaarob Ceerno, lu ci ne jariñu nga ci jublu, te man képp ku wuuteeg sunnas yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mënoo jariñu ci man, mënoo jariñu ci Ceerno. Mu daaneele ko siiw na siiw.
Ba tey góor létt kawaram wala jigéen mat naa leeral bu baax, ndax ci wàllu laab da ca am ay àtte yu mat a xàmmee. Da ngay njëkk wax ne bu fekkee ne moom may lettu daal, muy góor muy jigéen, defu ca geneen kawar, defu ca yeneeni wëñ, kawar boppam rek rek la lett. Kon bu dee ci wàllu jàpp dong moom lu kawar ga dëgër dëgër mën na koo bàyyi noona, jàpp rek moom du jara firi lett yi ak lu mu dëgër dëgër. Waaye nag bu doon sangu farata dëgg la kawaru boppam dong dong la lettoo, boolewu ca geneen wëñ, boolewu ca geneen kawar, waaye dëgër na dëgëraay boo xam ne ndox mënu ko dugg, ndegam sangu farata la faaw mu war koo firi, faaw mu dindi lett ya ca ba muy sangu farata. Ba tey ñu seetlu ne bu fekkee am na noo xam ne góor a ko baaxoo lettoo, am nu jigéen baaxoo lettoo, kenn du ca mën a fekk sa moroom lettoo na muy lettoo, ndax day araam ci ni ko addis bi waxee, jigéen di nuru nurulu góor mbaa góor di nuru nurulu jigéen. Kon góor baaxoo wuta lettu ci sunu barab yi, kon nag bu bëggee lettu na seet na muy lettoo, bañ a nuroonteeg na jigéen ñay lettoo. Góor sax moom rawante ne bu dee taalibeb Sëriñ Tuuba war naa moytu bu baax a baax lettu mbaa bàyyi kawaram mu sëq lool, ndax nee nañu am na ku ñëwoon ci sëñ bi bëgg mu ñaanal ko ci boppam, fekk bopp ba sëq lool, mu ne ko man duma ñaan ci bopp bu sëq. Ba tey borom dëkk bii di Daarul Muxti da daan def ku xaw a sëq tuuti rek mu daal di ne Nañu ko wat, ndax ne da cay ragal bu dee ko war a sangu farata, bu dee sangu farata cangaay la bañ a matale la mu war a matale ci bopp bu sëq boobee, te bu cangaayu farata baaxut julli du baax, te julli gannaaw gëm Yàlla moo gën a màgg ci lislaam. Bu dee lettu nag boole ca kawar gu ca bokkut mbaa wëñ yu ca bokkut, dañuy seet bu fekkee ne la mu ca boole ci kawar mbaa ci ay wëñ benn rek la mbaa ñaar, kon ndegam dëgërut, bu dee jàpp ak bu dee sangu farata yépp jëruta firi, mën na koo bàyyi noona. Waaye nee nañu doonte sax benn kawar la mbaa ñaar waaye dëgër na këng-këng, bu dee jàpp war koo firi, bu dee sangu farata it war koo firi. Bu dee nag la mu léttoo xës na mat yetti wëñ mbaa ñetti kawar yoo xam ne bokkul ci kawaruk boppam, am na ñu ne bu dee ay létti létt dañuy seet létt bu ne ak lam ci def ci ay kawar mbaay wëñ. Mel ne ñenn ñi ñoom duñu seet létt bu ne, lépp la ñuy seet rek benn yoon. Ñoom daal ci gàttal nee nañu lamu léttoo ci ay wëñ mbaa ay kawar yoo xam ne bokkutoon ci boppam, su xasee mat ñett rek, ñett, faw bu dee sangu farata ak bu dee jàpp war na koo dindi, moo xam dëgër na moo xam dëgërut. Nga seetlu waxin woowu ni mu diisee, ku léttoo rek lu mat ñetti kawar mbaa yetti wëñ yoo xam ne bokkul ci boppam, bu dee jàpp war koo firi, bu dee sangu farata war koo firi. Loolu daal dafa diis lool, te waa Malik moom noonu lañu koy waxee. Bu dee nag ci ni addis yi ñëwee ak ci wax yenn boroom ngir yi moom dañ ciy indi ak woyofal lool lool, waaye jàppal ne waa Malik moom nii lañu diisale mbir moomu. Mu mel ne kon jigéen joo xam ne ab jullit la, rawante na mu di ab taalibe, bu mënta ñàkk lettu day fexe ba bañ caa boole geneen kawar mbaa geneen wëñ, te lett rek kawaru boppam dong dong, te it lett ya bañ a dëgër, nga xam ne bu dee sangu farata ndox ma dana ca gaaw a dugg. Sëriñ bi dafa jàll nag ne dog bii kat dama cee bëgg a soññaate ñaaxaate ci ba kenn ku ne farlu bu baax ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam, bañ caa sàggan dara lum tuuti tuuti. Mu tàmbalee ko ci wax ne waaw, su fekkoon ne ab jullit dafa jullee nañu war a jullee, nga xam ne boo dee xool daal na mu jullee moom dara manqué wu ca, doo ca xebat dara, du njàng ma, du taxawaay ya, du rukkoo ya, du sujjóot ya, moom daal bàyyiwu ca dara. Mu ne waaye ku ko bàyyi woon ba mu sëlmal ñu laaj ko ne ko waaw julli gi nga doon julli luy àtte julli gi ak sax julli gi lu cay farata ak lu cay sunna, da lay tontu rek ne la man kat damaa gis rek su waxtu julli jotee jullit ñi di jullee nii, may itam rek ma jullee noonu, waaye nag xàmmewuma ci ay àtteeg ay farataag ay sunna kat.
Julli gu mel noonu nag nga xam ne kooka mën naa jullee nañu ko diglee ci zahir, waaye xàmmewul atte yaag farata yaag sunna yaag yooyu. Al imaamul Xawfi ak ñi ànd ak moom, sëñ bi nee na dañu wax ne googu julli du baax. Mu ne sax Xawfi yoog ñi ànd ak moom dañuy wax ne jàpp ak sangu farata it noonu lañu mel, ku ko def nañu ko diglee te taxul mu xàmmee àtte yaag farata yaag sunna ya, bu dee jàpp bu jàppee ba àggal day mel ne toj ma ko taxoon di jàpp ba tey ma nga fa jógu fa. Bu dee sangu lu mel ne janaaba, ba sangoo ba àggal day mel ne janaaba ja Jógu fa ma nga fa, nga xam ne kon bu songee julli mbaa mu def daal leneen loo xam ne dañ caa digle woon jàpp bala nga ko def mbaa sangu farata bala nga ko def, day mel ne kon ma ngay def loolee te jàpput sanguwul farata, xam ne kon ma ngay mooy Yàlla di mooy yonante bi te bàkkaar rek la cay gàddoo. Mu ne sax xaw fi yu nee na du rekk julleeg jàpp ak sangu farata, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi moo xam aj la mbaa leneen lu ca nit di def te xamul àtte yaak farata yaak sunna rek ak ya ci aju, bu defee ba àggal day mel ni defut, du ca jariñu ci genn wet.
Te mu ne xaw fi moomu kat da di ku ragala ragal Yàlla, du waxantu. Teewul nag ne am na ñu ne xaw fi yu dafa bëgg a xuppaate rek ak laabire ngir ñépp taxaw temm ci xàmmee seeni farataak seeni sunna. Ndax kuy def buñ la nee boo deful nangam du baax, da nga taxaw temm ci jéem a xam loola. Kon xaw fi yu dafa bëgg nit ñi bañ a tañaxu ci seen mbiri diine te farlu ca ba xàmmee àtte yaak farata yaak sunna ya. Ñu ne ñoom xaw fi yu ak nun noo bokk jenn wax, muy julli muy jàpp muy leneen, boo yéenee joox farata ja jëfe ko nañ la ko sant rek, lépp baax na, lépp wér na, amoo ca benn bakkaar. Ñàkk nga ñàkk gëstu ba xàmmee say farata ak say sunna du ca dara, doo ca gàddu benn bakkaar te du tee la nga def baax na. Xaw fii daa wax rek ngir xuppaatee ka laabiire. Sëriñ bi ne waaye nag boo seetloo yax bi nga xamee ne bu wér la ci shariha, mu ne mu kàllaf araam na ci moom mu song lenn di ko def te fekkul mu xam ko. Sëriñ bi ne boo xoolee yax boobu day dëgëral rek li xaw fii wax ne ku def te xamut xàmmewut du baax, du ca jariñu. Mu ne man ci saa bopp nag li may wax rek moo di ku umpule ay farataam ak sunnaam te laaju leen ba xam leen, moo tooñ boppam, moo alak boppam. Da ci teg nag wax ku bëgg a jàpp na ngay jàppe ak ku bëgg a sangu farata nooy sangoo farata, door a jàll nag di la tegaleel leen lu ne ay farataam ak sunnaam, tàmbalee ci julli di wéy di wéy ba ca asaka.
Kon nii la ñuy jàppee. Taamu nañu lool lool bala ngaa tàmbalee jàpp nga soccu, ndax la hadis ba ne lawla an ashuqqa ala ummati aw ala naas la amartuhum bisiwaaki maa kulli salaatin muttafaqun alayhi. Hadis bi ne su ma bañutoon a teg sama xeet wi mbaa teg nit ñi lu metti bañ di ma jëppi, dama leen digal julli gu ne bala ñu ko julli soccul ko, te socc ba biñ ko waxee noonu mu ngi tàmbalee ci njàpp ma. La gën nag mooy balaa tàmbalee jàpp lay jël bant socc ba gémmiñ gi set, mu galaxndiku tuur doora tàmbalee jàpp. Su waxtu wa xatee nag ba jël bant soccoo du fa xaj, mën naa jël boros rek awale ko ci kaw bëñ ya mbaa leneen lu ñagas galaxndiku tuur doora tàmbalee jàpp. Ba tey mën naa bàyyi bay galaxndiku jël baaraamam fompe ko bëñ yi, waaye nag soccoo bant daal mbaa leneen lu ñagas galaxndiku tuur balaa tàmbalee jàpp moo gën. Ba mu soccoo noonu nag ca njàpp ma, digganteem ak muy julli bu ñu soree daañu taamu balaa julli itam mu soccuwaat. Li jëkk jëkk ci njàpp mi mooy raxas ay loxoom ba ca fa muy takk montar mbaa nga ne ba fa ñu takk jara bu dee jigéen. Buy tàmbalee raxas loxo yi mu wax bismillah.
Dañuy wax sax ñetti yoon rek, waaye la gën mooy mu ber loxob ndeyjoor raxas ko ñetti yoon ba fa ñu takk montar, raxasit loxob càmmooñ ñetti yoon, boo ko boolee muy juróom benn yoon. Teewul nag bu boolee ñaari loxo yépp raxas leen ñetti yoon mu doy. Ba tey sax bu raxasoon ñaari loxo yépp benn yoon it sunna sa dal nay dikk, def na ko. La ca topp mooy galaxndiku. Galaxndiku ak saraxndiku ak fiiru lu ci nekk mën naa yées yetti yoon, waaye nag lu ci nekk ñu def ko ñetti yoon moo gën. Galaxndiku nag mooy mu sex ndox ma, yëngal ko, yàbbi ko. Bu ko yëngalee wann du tudd galaxndiku. Bu ko sexee daal di yàbbi ba tey noonu, day boole yaar yépp yëngal ko yàbbi ko. La gën nag mooy day as ci loxoom lu mën a def ci gémmiñam, daldi def lépp ci gémmiñam, yëngal ko yàbbi, ne benn yoon a ngoog, tel ko defaat muy ñaar, tel ko defaat muy ñett. Saraxndiku mooy jege si ndox mi ba mu jegee pax yi bakkan yi, mu ñoddi ko ci nooyi bakkanam mu dugg ca biir. Ñoddi ga mu ñoddi ndox ma mu dugg ca biir moo tudd saraxndiku. Mu jàpp ci bakkanam nag mel ne mu doon ñandu, daldi wal ndox moom mi duggoon mu génn ci bitti. Loolu moo tudd fiiru. Day def ci loxoom lu xaj ci bakkanam rek, daal di koy ñoddi mu dugg ci biir bakkan ya, mu daldi wal mu génn, jàpp daal di jàpp ne def na benn saraxndiku ak benn fiiru, dellu defaat ko muy ñaar, dellu defaat muy ñett. Bu nekkul ci koor muy galaxndiku muy saraxndiku lu ci nekk mu jàllale ndox ma ba mu soree sori ca gémmiñ gaag bakkan ya moo ci gën. Bu wooree nag na ko yemale ci buntu gémmiñ gi ak buntu paxi bakkan yi, ndax bu rëccee jàll koor ga day dokk. Raxas kanam nag moo ca topp. Kanam gi dañ ko wutal guddaay ak yaatuwaay. Fa kawar daan tàmbalee saxe ca jëba wàcc ba ci suuf sikkim bi, loolu mooy guddaay bi. Yaatuwaay bi tàmbalee ci nobbee ba ci nobbee. Raxas kanam googu moo jëkk ci mboolem farata yi ñuy jëf, moo tax foofu la ñuy teewloo yéene ji. La jiitoon nag muy raxas loxo ya ak galaxndiku saraxndiku, nga xam ne boobu àggagoo ci raxas kanam fi ñu yéenee. Moom booy raxas loxo yi rek fa nga yéenee sunna yooyu nga xam ne ñoo jiitu raxas kanam. Sunna yi nga xam ne nag ñoo nekk ci gannaaw boo raxasee kanam, moom yéene farata ji dina leen yóbbaale. Ba ngay raxas raxas bu jëkk ba foofu ngay teewloo yéene ji. Yéene kon boo raxas kanam raxas bu jëkk, say wax sam xel ne yéene na maa joox faratay njàpp mi. Kanam gi nag dafa am ay ruq yoo xam ne boo yeexee doo ca àgg te kon du baax. Sëb jë bu amee ay ras-ras na nga nemmiku ras-ras yooyee. Say bët su xóotee na nga seetlu xóot-xóoti bët ya. Sa bakkan bu defee copp-copp fa mu tiim na nga moytu ndox mi rastiku jàll te raxasoo ko. Yax bi dox diggante ñaari paxi bakkan yi, yax boobu na nga ko raxas. Say tuñ boo ngebee ni nga xam ne moom la Yàlla bindee lay feeñ noonu ci kaw tuñ ja, war nga koo raxas. Kanam gi daal boo koy raxas na fépp daj, niñ la ko waxee guddaay ak yaatuwaay Bul bàyyi dara. Bu sa sikkim tàmbalee am kawar waaye kawar ga bariwut, boo dee xool di seen der yaram wa, nga war a yëngal la fa sax ci kawar ba ndox ma jàll ba ca biir li biir ca der yaram wa. Bu sa sikkim baree kawar nag ba boo dee xool doo seen fa kawar ga sax, kon boo awalee sa loxo ca kaw rek mu doy, ak it bu amee ay cat yu lang nga raxas cati kawar yooyee. Boo noppee ci kanam nga jàll ci loxob ndeyjoor. Booy raxas loxo nag daañu koy tàmbalee ca cati baaraam ya, bañ a doyloo raxas ba nga raxasoon la tàmbalee ci baaraam ya ba fa ñu takk montar, ndax booba xam nga àggugo woon ci yéene joox farata ji. Kon booy raxas loxo yi mën ngaa tàmbaleewaat ca cati baaraam ya wuti nag conca la, te dem ba ëmb conca la tuuti, ndax yem ca képp képp conca la daa xaw a jafe. Ni Yàlla binde nag baaraami loxo yi mooy dañoo soree, moo tax li ñuy wax xalil baaraami loxo yi, te mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko mu wóor ne raxas nga ko. Sëriñ bi da koy wàññiwaale ci téere bii boole ko ci farata yi, ndax noonu la ko al imaamul xaw fi waxe. Am ñi wax ne àggul ci farata, warugar la. Li wutale warugar ak farata